Barakallahu, salaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ñëpp. Su ko defee rek, fi ñuy jëkk a tàmbalee moo di rek, man maay Mansour Mbaye, rakku Alaaji Njaase Mbaye. Waaw, Serigne Cheikh moom, bu ñu la nee Serigne Moustapha rek, dégg nga, noo nga ci Serigne Cheikh. Bu ñu la nee Serigne Cheikh it, noo ngi Serigne Moustapha rek, ndax Alaaji Njaase ci xadara Serigne Babacar Sy ci la nu yar, maag Alaaji Mbay doon, ci la nu xam, ci la nu màgge. Yàlla dogal nag mu nu bëgg cee def ay waxtaan yu ndaw rek, ndax daayira Mustarsidin wal Mustarsidaat mooy sunu mujj gi jokku. Waaye lu ko jiitu nag, Serigne Cheikh Tidiane Sy moo nu ommat ba dugal nu ci daayira Mustarsidin wal Mustarsidaat yi, nu di ci màgg ba nëgëni, di ci xam, di ci bind, di ci woy, di ci waxtaan, di ci waxtaan ba nëgëni. Ki nag ñëw nag bëgg nu sànni ci lu nu xam, ndax lu dul jeex, loo ci wax rek moo doy. Serigne Cheikh tabaarakallaahu, ci loxoom la Alaaji Njaase yaroo. Moo tax mos naa cee def benn woy bu wolofal, def ko ci Serigne Cheikh. Te booba li waral ma def ca woy wa, dafa am benn jamono gàmmu Tiwaawan ñëw. Bi gàmmu Tiwaawan ñëwee nag, tombe couvre-feu, ñuy tere lu weesu 8 heures ci guddi kenn génn, lu weesu 8 heures ci guddi ñu di fa def dara lu dul tëdd, ndax booba jamono lëndëm na, xat na, te booba Senghor a fi ne. Ñu tere nag ni à partir de 8 heures, 9 heures, du ñu nangu ñaar ñu ànd génn, du ñu nangu kenn ko dem fenn. Tombe nag programme boobee nag moo tombe gàmmu Tiwaawan dikk. Loi bi ni comme te couvre-feu dafa daje gàmmu gi, dañu fomm gàmmu Tiwaawan. Bi ne dañu fomm gàmmu Tiwaawan ko Serigne Cheikh. Serigne Cheikh ne leen gàmmu Tiwaawan naka lañ koy fomme ngir ragal dara? Kenn du ko fomm. Ñun ka président kat moo bind ay lettre, def na ko ci atelier yi, def na ko ci bureau yi, ngir ni dégg nga gàmmu ren du am. Te la Serigne Cheikh nag dal di dem gis Senghor, ñu ka dama dégg ñu ni couvre-feu bi dafa tere gàmmu Tiwaawan ci biir, te nag événement wërta tax ñu fomm gàmmu gu toll ni gu Tiwaawan, goo xam ne ñëpp gàmmu Tiwaawan moo nu mag, événement boobu. Kon nag nu nu mën a def, nun daanu ko def. Senghor ni ko Cheikh Tidiane, mu ni ko man de xanaa yow yaay jël, yaa koy yenu, waaye loi moo génn ne couvre-feu bi xasee ba am, dañu tere ay mbooloo. Cheikh Tidiane ni ko jox ma ndigal li, sunu gàmmu Tiwaawan nu def ko nan ko daan gàmmoo, maa ko garanti. Ah, Yàlla te Serigne Cheikh ni ko da, Senghor ni ko waaw, d'accord, kon nag nanu def leen rajo Dakar, danaa leen wax ni leen bis sàngam, heure tel, balaa gàmmu Tiwaawan, Cheikh Tidiane Sy dana ñëw ci rajo bi, na ngeen ko jox heure mu waxtaan ci un programme rajo bi. Ba heure ba ci nag Serigne Cheikh, ñu dégg ñu ni gàmmu Tiwaawan dañu ko doon fomm, waaye Serigne Cheikh ngay dem gisee ak Senghor pour nu ñuy def ba gàmmu Tiwaawan bañ a fomm. Yàlla te nag comme Senghor jox wax ndigal ni ko daal di wax rajo bi Sénégal ni ko Serigne Cheikh dana fi ñëw une heure, na ngeen ñëw pour jox ko rajo bi mu wax programme gàmmu Tiwaawan. Ñun ñëpp ñu yëg nag ni Serigne Cheikh, Senghor yëgal na ko gàmmu Tiwaawan, ki rajo Dakar pour mu wax ci programme gàmmu gi. Une heure lay wax. Kera ñu ne Serigne Cheikh suba lay wax, 8 heures ci guddi, maanaam 9 heures ci bëccëg la Serigne Cheikh jël Ala Njaase lal sa jaadaam, jël kurusam di ñaanal Cheikh Tidiane Sy. Ni tuuti rek ñu ne une heure jot na de, une heure jot na de, si Ala Njaase daal di ubbi rajo bi. Ñu ne Serigne Cheikh, ñu ne kon nag ñu ngi leen di jox Serigne Cheikh waxtaan ak yéen la mu jëlee ca Senghor, ndax gàmmu Tiwaawan dana amam déet wala gàmmu yi.
Waaye ba Njaase, ba Alaaji Njaase ne asalaamualeykum Serigne Cheikh, ba Serigne Cheikh ne asalaamualeykum, ñu ne ah, déglu leen kooku de Serigne Cheikh. Ba mu ne asalaamaaleykum, riir ba rajo yi doon riir ak séenu gi ñu ko doon séentu ak xaar gi ñu ko doon xaar, ndax heure ba dafa mel ni réew mi dañ ko yëgandoo, ñu tàccu, kenn lekkatul, kenn naanatul, di déglu Serigne Cheikh di wax. Serigne Cheikh daal yaa dafa mel na gis nañoo kilifa gi bindal nañu pour gàmmu Tiwaawan ak gàmmu yi bañ a am ren, mais gàmmu Tiwaawan anniversaire boo xam ne dara mënta tax ñu fomm ko. Waxtaanoo moom nag pour nu gàmmu Tiwaawan ak ku ci daan gàmmu, ndax lu jëm jóge ci yonent bi jëm ci Yàlla, ay taalibe di ca dund di ca màgg, événement war ta tax ñu fomm ko. Jox nañu ndigal nu def gàmmu Tiwaawan, ndax it wóor na ko ni du nu ci loru, moom du ci loru, njabootam du ci loru. Kon nag fu waay daan gàmmoo nanga dem gàmmoo ji fa, ñëpp kontaan. Bis ba jot, Yàlla ati Serigne Cheikh ñëw def gàmmu Tiwaawan, gàmmu goo xam ni la mu ca wax ci ay njëriñ néew na gàmmu guñ ko waxu. Alay Njaase nag dikk ni ma man dey gàmmu Tiwaawan gi, njàmbaar gi Serigne Cheikh def ak li mu ci waxe, man de bëggan naa comme yow di ngay bind mbindi olofal léegi nga bind ci tagg Serigne Cheikh Tidiane. Man ko bismillah, ma daal di toog woy ci Serigne Cheikh, maa nga ca naan alhamdulilah, bég naa ngir li may bëgg a wax. Woykat bu dee kañ ka def njàmbaar ga xel ma du nax. Serigne Cheikh mi ma lay wax jalooreem, soo nitee di nga xam, ndax maa ko neexale nit ñeem jëf ji ñëpp a ko xam. Gàmmug Tiwaawan bu jaaree mbodd soosi ba jëm ca biir jumaa yem jëkku ko seen xam ni kii bari jom, tempam ma muy def te nit ñay mel ni ñuy bëgg a xëm, moo lay xamal mbég ma la ko bég ba sànni toxam. Daf may niroog bis de Zeynul Abidina se tub Rasulaay dëgg ma lay jëm Kaaba daare di tëb. Keroog la buur Màkka naan kii moo di kan, lu fi xew ba day presse dëkk mu doon woykat ba mu ngi fa taxaw, mu ko naan haza taqiyun naqiyun, boo xamul li fi xew, kii Kaaba xam na ko, suuf si xam na fii mu taxaw, mu ngi koy joxoñ ak di wax njàmbaar ga nare di xus seen njanje, ñii yuuxu, ñii jaanoo ko jooy, mu ni kos. Loola waral ma koy niróoleeg Cheikh Tidiane Setu As, moom lañ tuppee Ahmada Tidiane Serif ma ca Faas. Yi ñaari set kuyeer taarix xam ni ñoo lëkkaloo, ñoo bokki jom, bokki jaar-jaar, seeni mbir dëppaloo. Alxaaji Njaase ko daan wax saa bu xel ma demee Cheikh Tidiane ba xolam jeex, moom la koy animé, daana ca tàngat ba xol bay takk muy bëgg a buur. Soo ko xamul sax da ngay yaakaar ni daa yori tuur ngir sopp Ahmada Tidiane ma defan la ko war ba gouvernement bi defaanee gàmm ngir dawe lor. Keroog na xol yëpp fees ak njàq rek naqar, ñii fomm seen gàmm, ñii jaay seeni nag jëndi xar. Ni tuuti nga dégg annonce maam mel ni gaynde weer naan réew mi garanti naa leen, tant leen te ci kar waxtaan na maag borom réew mi, Yàlla dee ma ci far machine yi sax bu namee paan Yàlla dee ko defar. Bisub keroog gaalu géej ak lépp luy godorong, sareetu fas yaag yu mbaam ya ak joor ga sax dafa ñoŋ, te Seex du def ndam ba bàkkoo loola ngir wututul, daf koy jëlax mag ña ngir bañ féete kaw ña ko jur. Te billahi giñ naa bu donnul mag ñi desi ba réer, ndax mag ñi kat duñu so donkaane kuy foye leer. Te Cheikh Tidiane Sy cër ba ci Leskandari saani pouvoir ba mu yor wala jalooreem lu dul lii xem na ay ndigalam. Loola tax, loola waral ma tagg ci lu bari, xam naa way naa ko ci lu bari, waaye ñu waxtaan ci rek. Moo tax Serigne Cheikh nag Yàlla da koo may, Yàlla may ci Alaaji Njaase, ndax Alaaji bi Serigne Cheikh daataan ci ñëw kër jëmb booba dafa am ay dëkk ci dëkki kaw gi, dégg nga, di def bëgg teg seen xeeru jumaa.
Comme dañoo bëgg nag teg seen xeeru jumaa, ñu dem ca Serigne Cheikh ne ko dañu bëgg na xeeru jumaa bi ca Sange, dañu bëgg nga teg si ko. Serigne Cheikh ne na baax na, am na ñu ma ci war a waxtaanal, waaye dinaa ci waxtaan ak ñoom ba nu d'accord. Ba bis ba jotee moolu Alaaji Njaase ni ko waaw, waa Sange dafa am jumaa ju ñu tabax, bëgg ma teg xeer wa, bëgg nu ànd ca, loo ci xam? Njaase ne ko si Malick, juma boo génnee kees ba ngay dem taseet ba ngay weesu, ñëpp sëñ Babacar la ñuy noyyee, moom la ñu bëgg, moom la ñu xam. Kon nag boo fa demee di teg xeeru jumaa, dana ci bëgg. Sëriñ Cheikh ne ak wax Alaaji Njaase ni ko nan fa daje. Yàlla at nag ba ñu demee teg xeeru jumaa wa nag ba pare nag, Alaaji Njaase ne ko man de damaa ñibbi si kër jëmb, defaraguma ko nag pour mu baax, waaye bëgg naa nga toog ca foofa ñaanal ma fa Yàlla, ndax Yàlla ful ñaan gi. Te booba kër Njaase gi ci kër jëmb ñetti néega fa nax, ñetti néegi ñax. Keroog ba mu agsee ca kër jëmb, dégg nga, boori timis di bëgg a jot, benn waaye mu mujj jël kaalaam lal ko ci ëtt bi. Serigne Cheikh julli ca timis, daal di geesu ni Njaase, fii mooy fi nga bëgg a dikk? Mun ko ndax fii laa juddoo. Mun ko fii de Njaase? Mun ko si. Mun ko dina dem ba ay école judd fi yoo xam ni ay nit Yàlla fi jànge ba génn dem bitim réew. Mun ko kon ñaanal na ko Yàlla. Ca joxe Njaase nag datub ñëw kër jëmb nag. Yàllaate nag dat ba jot nag, Serigne Cheikh ñëw nag. Keroog ba ko Serigne Cheikh joxee datub kër jëmb, tombeek nawet jot, samedi dimanche jama ko jox, samedi ja fanaanee taw ba asamaan set, te fekk tant nañu, tant nañu, tant ba daanu ci guddi gi, asamaan set. Ala Njaase woo Ibrahima Sam ni ko man de jaax na, ndax Serigne Cheikh moo ma jox dat ci kër jëmb, te mu ngi nii taw ba tant bi daalu, te xaw ma Serigne Cheikh dana ñëwam déet. Ibrahima Sam ni ko Njaase, Serigne Cheikh moo lay jox dat bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Serigne Cheikh bu tawan ay xalit du ko du waxam du deñ. Serigne Cheikh lu mu la wax, bu tawan ay xal du tax wax ja deñ, dana ñëw. Yàlla ba mu déparé Dakar nag jëm ci kër jëmb nag, keroog diggante Kees ak kër jëmb, dégg nga, daa taw ba ga am garab fi daanu. Keroog Serigne Cheikh ba mu ñëw kër jëmb, wala ko mu ñëw Kees jàdd, dañ ko boole ko xam da ko gunge ba ca yoonu Khombole wax ca la jàdd ñëw kër jëmb. Ba mu ñëw nag fekk ñu defar tant bi ba yëkkati podium bi ba defale ca pencum kër jëmb. Serigne Cheikh ba muy yéeg ci podium bi, podium baa ngi yëngu. Serigne Cheikh ne ah, est-ce que c'est sûr? Ibrahima Sam ni ko laay c'est sûr, téye nañu baas yi, téye nañu podium bi ngay toog, dara du daanu. Serigne Cheikh daal di yéeg. Ba mu yéegee rek def fa gàmm conférence boo xam ni conférence ba nëga ni kenn du ko fàtte. Loolu alaaj Serigne Cheikh defal na ko alaaj Njaase. Su ko defee barakallahu, di ko dikk nag, di fa dikk nag, di fa dikk ba ni mu demee nag bar sax nag Serigne Abdou si ñëw fa nag jaale ñëpp. Ba tax loolu daal moom xam naa ni xam nañu ko ci lu ko ëpp sax, ndax xejul ci émission, mënees na koy répété ba bis bi dellu si te du jeex, ndax ci la ñu juddu yaru ko ci.